Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Allahu rabbul alamin laay tàmbalee man mat lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan. Allahu rabbul alamin laay tàmbalee man mat lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan. Danaa fi junj ay mbiram lu néew nu tuut li ma ci xam xooma asaka asakaam.
Loolu matale ko ba mat sëkk. La ca njëkk muy at siddu ko fil mahabati seexi abat sumam tisaali am di xëy sul warat, mooy dëggal gi jëme ko ci moom. Lépp lu sëriñ bi ne bu nu gersoo gis la, te saa su ne boo sañoon sëriñ bi dugg ci sa kër, te saa bu duggee ci sa kër da ngay gis ni jëmmi sëñ Tuubaa moo ñëw gane si la taxawaay boobu nga am ci moom. Kon nag mbokki taalibe yi yëpp ñoo ngi lay sant di la gërëm, ndax nu nit sëriñ bi rek la ñu am, te yow it ni sëñ bi rek nga am, te loolu doxee nga ko, ni waxee nga ko, jébbale nga sa bopp, jël sa njaboot gépp seeyal ko ci moom. Kon nag ñoo ngi ñaan na ci barkeeb ni sëñ Abdou Khadir, yàlla na la yàlla yokk, yàlla sàmm la, yàlla aar la. Sëriñ bi sant na la, gërëm na la, te loolu nee na sëriñ Tuubaa rek la koy seereel. Loolu lan ne woon nan ko yëkkati ci ndigalu sëriñ bi ni jërëjëf.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.